أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit yi, mbokku akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di amaat mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci dars bii di Xikam Ibn Ataillahi Sakandari, ñu koy amal samedi bu nekk. Di am kontaante itam ci ibbi beneen xikma ju bees, gannaaw bi nga xam ne weesu nañ wala jàngat nañ ñeent ci ay xikam yoo xam ne bu ci nekk rek wax ju yaatoo yaatu la, joo xam ne du gaaw a jeex, waaye fexe nañ ba tënk ko ci sun kemtalaay kàttan, loo xam ne nit ki donte du xam léppi xikma ji, dana laaj ci moom mu gëstuwaat yeneeni gëstu, waaye dana ci xam loo xam ne dana ci mën a déggee loo xam ne mën na koo jariñoo bi iznillahi taala. Li nga xam ne nag mooy sunu xikma yi tey te muy jubees, moom la ñuy ibbi tey incha allahu, gën ko yaatal ci jotaay bale di ñëw. Mooy xikma ji ñu leen wàcceel, muy al xikmatul xaamisa, maanaam xikma juróomeel bi. Xikma juróomeel bi nag suñ ko xoolee dafa mel ne sorewul ak xikma ji nga xam ne moom lañ weesu. Xikma ji nga xam ne moom lañ weesu moo di ne xikma ji nga xam ne daf doon tere tadbiir, nit ki na sabablu te bàyyee mbir yépp boroomam. Mu bëgg laa gën a dalal sam xel nag, mu ne la ijtihaaduka fi ma dumina laka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun ala intimaasil basirati minka. Ma baamuwaat ko: ijtihaaduka fi ma dumina laka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun ala intimaasil basirati minka. Mënees na ko waxaat ci beneen anam wala beneen jàngin, nga wax ne ijtihaaduka fi ma damina laka, waaye su boobaa dafa am faa'il joo xam ne dafay nëbbu, taqdiruhu huwa, maanaam Yàlla. Wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimaasil basirati minka. Xikma ji nag xikma ju am solo la joo xam ne nit ñépp war nañ cee bàyyi xel, rawatina ñun taalibe yi, ñun ñi nga xam ne dañuy xeeñcu yoonu tasawuf. Lu ci bari dañ ko tënk ci xikma jooju. Mu wax ne ijtihaaduka, sa góorgóorlu gi nga xam ne moom ngay góorgóorlu yow jaam bi, fii maa ca la nga xam ne dumina laka, garanteleef na la ko, maanaam Yàlla garantil na la mbir, nga daw di góor góorlu ca loola, mel ne Yàlla garantilu ko, waxu la ne loola maa ko garanti, bàyyi ko ak man, ngay daw di ca góorgóorlu, di ci dang-dangi. Jamono jañ cay dang-dangi mu tombeek taqsiruka, nga gàttañ lu lool, fii ma ca la nga xam ne tuliba min ko, Yàlla ci boppam daf koo sàkku ci yow. Yàlla sàkku ci yow am mbir nga def ko, nga lànke kaare wala nga bañ koo def, dem di góorgóorlu ci loo xam ne moom ne la lii moom maa ko garanti, defal ma lee, man dinaa garanti lii. La mu la garantil nga daw di ca góorgóorlu mel ne kuñ ko garantilul, waaye la mu sàkku ci yow ngir nga def ko, nga dem di ca gàttañlu mel ne sàkkuwu ko ci yow. Nee na loolu def jëf jooju, maanaam góorgóorlu gi ngay góorgóorlu fee ak gàttañlu gi nga gàttañlu fee, soo ko boolee lim lay tegtal mooy dalilun, ab tegtal la boo xam ne dafay tegtale ala intimaasil basirati, ci gëmmuk bëtu xol, min ka ci yow, sa bëtu xol dafa gëmm. Loolu la mbir mi di tegtale, loolu la mbir mi Di tegtale. Ngir shara xikma jooju nag ci anam bu mu gën a leere, dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutcimuun inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. Yàlla subhanahu wa taala wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, ñu def ndigal yi ma leen digal, bàyyi li ma leen tere. Yàlla ne maa uridu minhum min rizqin, sàkkuwuma ci benn mbindeef ci jinne yi ak nit ñi, min rizqin, ci lenni wërsëg, ci lenn amul lenni wërsëg loo xam ne min gi dafay naf yu lépp loo xam ne rizq la. Sàkkuma ko ci ñoom, bëgguma ñu liggéeyal ma, di ma indil ay alal, di ma jox nangam, déet. Wa ma uridu an yut'imuun, soxlaw ma lekk loo xam ne lekk boo xam ne ñoom ñoo koy góorgóorlu di ko indi di ma ko jox ngir ma koy xéwloo. Yàlla yow soxlaw ma ci dara ci loolu. Inna Allaha huwa arrazaqu, inna Allaha Yàlla huwa moom képp, arrazaqu moom mooy ki nga xam ne mooy wërsëgale, maanaam amul leneen loo xam ne wërsëg dana jóge feneen fu dul ci moom. Zul quwwatil matin, Yàlla mooy boroom kàttan ju dër ji. Yàlla moo wax loolu ci alquran, dellu waxaat ne waamur ahlaka bisalaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Yàlla ne digalal sa njaboot ci julli ak jaamu Yàlla, te nga muñ ca jaamu Yàlla googu ak ndigal ja. Man Yàlla sàkkuma ci yow wërsëg woo xam ne danga koy fàggu di ma ko jox, man maa lay wërsëgal yow jaam bi. Waaw, mujj gu rafet ga nag ña ko am mooy way ragal Yàlla ya. Ñaari laay yii ma wax, dafay jàngale am mbir lay jàngale, moo di ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa teg jaam bi ci benn mbir boo xam ne daf ko féetale ngir mu def ko, ngir mu defal ko Yàlla. Mooy lan? Mooy mu wéy ci jaamu ko ak wéral ak njaamam ci Yàlla subhaanahu wa taala. Jaamu googu moo tax mu bind ko, waaye moom jaam bi am na kàttanu ñàkk koo def, maanaam mën naa bañ, mën naa nangu, mën naa nekk ci ay bànneexam, mën naa nangu, waaye loolu mooy li ko Yàlla sant, mooy mu ñëw jaamu ko na ko Yàlla bindee ngir jaamu googu. Yàlla moom ci boppam daati warlul boppam beneenu mbir moo xam ne moom moo ko féetale boppam ngiruk mbaax, ne ko yow jaam bi man maa lay defal loolu. Mooy mu warlul la li nga xam ne moom mooy sa wàllum dundin ak na nga xam ne noonu la gën a neexee ci yow, dund gu neex. Yàlla moo ko warlul, daati féetale jaam bi nag am mbir moo xam ne jaam bi ci loola la war a nekk, mooy jaamu Yàlla. Moom Yàlla mu nekk ci lan warlul ko li nga xam ne moom mooy wërsëg. Lii nag dafay ànd ak sabablu gi ñu jàngoon, maanaam xikma yépp silsila mutarabita la, maanaam ak chaîne la goo xam dafa jokkaloo. La nga jàngoon fële mun la da ngay sabablu, doo ñëw ba fii nga ne sabablu gi ma waxoon sànq kon naa ko bàyyi ndax lii la ma digal tey. Déedéet, lam la digaloon ak lii di ñëw nii bu ci nekk dafa am looy jàngee ca bële yokkee ko ci bind bu bees bi. Mu ne la Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom la moo am, mooy jaamu ko ak wërsëg. Yàlla ci boppam moo féetewoo wërsëg wi ak dundal la yow. Yow nga war a féetewoo lan? Di ko jaamu, di ko jaamu. Séddale googu Yàlla séddale lan lay joxe, lan lay jariñ? Moo di ne li muy jariñ mooy ku nekk dem wala bokk doomi aadama ji dem ci wazifa bi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, waaw, di def li ko Yàlla digal, di bàyyi li ko Yàlla tere. Loolu nag def gi tombeek Yàlla ci boppam daal di taxaw nag say mbir defaral la ko na dund nga gën a neexee nga dundee ko noonu, ni àdduna naam ni li la Yàlla séddee ci àdduna loola nga mën cee jot. Waaw, Lii mooy séddale bi nga xam ne moom la Yàlla séddale mbir yi. Léegi nag am na ñoo xam ne ci jaam ñi dañuy daw di góorgóorlu ca la nga xam ne moom la leen Yàlla waxoon ne loola maa ko garanti, maa koy def. Waaye dañuy won gannaaw la nga xam ne moom la leen Yàlla waxoon ne leen def leen ko. Jëf jooju nag la Ibnu Ataillahi Sakandari wax ne loolu mooy wone ne seen gisub xol dafa muuru. Ñoom jël nag jaam bi jël la nga xam ne moom la Yàlla waxoon ne ko maa ko garanti, mu cay dang-dangi di ca sonn, loolu dafay tegtale ne moom wóoluwul li nga xam ne moom la ko Yàlla dig, moom la ko Yàlla dig. Su boobaa am na ñàkk kóolute gu dox ci digganteem ak boroomam. Loolu mooy wane ne gis-gisu xolam doxul, gis-gisu xolam dafa muuru. Li jaam bi war a xam tamit, wala li ñëpp war a xam, mooy amul benn mbindeef ci àdduna lu dul ne Yàlla ca wasifa da koo teg ci benn mbir ngir mu def ko. Yàlla warlul ko mbir yitam. Loolu mbindeef yëpp la, yemul ci doomu aadama kese. Waaye mbindeef yi am yëpp la leen Yàlla teg ca loola rek la ñu nekk, dañoo nekk ca loola ba mat sëkk. Moo xam mbindeef mum manti doon, mum manti doon, bàyyi ma yi, xar yi, mbaam yi, malaaka yi, lépp lépp li Yàlla bind, xeer yi, doj yi, lépp li Yàlla bind am na lu leen wasifa bu leen Yàlla teg ne leen def leen lii. Ñoom ñëpp nag ca loola lañ nekk. Moo tax Yàlla wax ci alquran ne kullun qad alima salaatahu wa tasbiha. Ñoom ñépp am na nu ñuy jaamoo Yàlla, am na nuñ koy sàbbaale, ñoom ñëpp ca loola la ñu nekk. Moom la Yàlla wax tamit ci làmmiñu yonent Yàlla Muusa ba muy wax ak Firawna ne ko rabbuna alladi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada. Yàlla mooy ki nga xam ne dafa jox ñépp la bind, ñépp la jox seenu mbindin, maanaam defar leen, daat leeni gindi ca wadifa ba nga xam ne wala ca teguwaay ba nga xam ne fa la leen Yàlla teg ngir ñu liggéey fa. Loolu mbindeef yépp la ko Yàlla xamal. Doomu aadama nag nit ca loola la bokk. Waaw, moom it Yàlla da koo teg ci wadifa, ci mbir, ne ko defal lii, defal lii. Lan moo wuutale nag nit ak yeneen bàyyi ma yi wala yeneen yi Yàlla bind yépp, ba nga xam ne ñooña danañ def la Yàlla digle, ñoom ñépp koy def, te nit moom Yàlla léeg-léeg mu digal ko dara mu dem di sonn ca la ko Yàlla garantil, di gàttañlu ca la nga xam ne moom la ko Yàlla digal. Ba Ibnu Atayla wax ne gis-gisam dafa muuru kiy def loolu. Lan moo tax loola am? Loola li ko waral moo di ne yi Yàlla bind yépp seen la leen Yàlla teg ne leen def, dem leen ca fa leen Yàlla sédde ne leen dem leen ca, nekk leen ca, ñoom dañ caa nekk bil qahri wal ittiraar, maanaam ñoom Yàlla moo leen forcé ñu dem def loolu. Force dañ koy def, ñoom amuñu kiiwub sañ a bañ, sañ a bañ gi amul ci ñoom. Ñoom def la, xar yi, bëy yi, lépp, malaaka yeeg lépp bil qahri wal ittiraar la ñuy defee. Ñii bil qahri wal ittiraar, ñii dañ leen a forcé, ñii seen sentiment la Yàlla bindaale noonu, lu ñuy wax gariza ci ilmu nafs. Waaye doomu aadama nag Yàlla da ko def mu nekk koo xam ne ku am liberté la ci jëfam, ku am liberté la ci jëfam. La loolu nga xam ne moom la Achaari yi tuddee alkasb, loolu la Yàlla defal jaam bi, doomu aadama bi. Moo di ne lii ko Yàlla sant, Yàlla may na ko tuuti as cosu pouvoir boo xam ne sañ naa bañ, sañ naa wàcc yoon wi, sañ naa nangam. Mooy comme li ñuy misaal wax ne ku nekk dañoo def ci yow appareil nangu ak bañ, wala appareil jëf ak lànk. Waaye yeneen bàyyi ma yi, yeneen yi Yàlla bind yépp nag appareil nangu rek la ñu am. Ñoom li leen Yàlla wax noonu lañ koy defee. Doomu aadama nag Yàlla da ko may liberté, fonk ko, moo tax Yàlla may ko ngir teral gu mu ko teral, ne Yàlla wommatu ko comme ni mu wommatee bàyyi ma yi ci jaamu ko. Da ko may tuuti mu mën a réfléchir, xalaat, mu mën a am Bëgg-bëggu li Yàlla wax mu lànk ca, wala bu ko defee nag na nga xam ne noonu la ko noonu la kii, ndax lan? Yàlla da ko booleeg seytaane, boole koog bakkan, boole koog àdduna, boole koog yu baree bari. Yooyu danañ ko jàng ca Minhajul Abidin. Li waaja doon wax: iblisu wa dunya wa nafsiya wal hawa kayfa alxalaasu wa kulluhum aadaayi. Yàlla daf ko boole ñeenti noonu: iblis ak àdduna ak sama bakkan ak bànneex. Yooyu nag, yooyu la ko Yàlla booleel, yooyu di ko fàbbi nag, di ko jàddloo, di ko xalaatloo, di ko nangamloo, ba nga xam ne sañ naa jàdd yoon bi. Loolu nag seyta kii rek moo ko am, doomu aadama rek moo ko am. Moo tax booy xool ñi weddi ci mbindaafanu Yàlla yi, maanaam nit rek ngay gis ak jinne, waaye ñeneen ñépp ñoom la Yàlla digle ñoom ca loola rek la ñuy nekk, duñu nekk ci leneen. May gi ko Yàlla may ci boppam nag mu sañ a jàdd, loolu moo waral nag xikma ji di jóg, ndax jàdd day am moom. Moo tax Yàlla wax ne: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard walchamsu walqamaru wannujumu waljibaalu walshajaru waddawaab. Ñii ñépp dañuy toroxlul Yàlla, waaye nit ñépp nag duñ toroxlul Yàlla. Wa kathirum min annaas dañuy toroxlul Yàlla. Wa kathirun, am na ñu bari ñoo xam ne nag xaqa alayhim al azab, ak mbugal dana leen dab. Lii nag mooy ci zahir bi, waaye ci baatin nag ñépp dañ koy def. Waaw, loolu la Cheikh Ahmad Tidiane doon leeral ca Jawahirul Maani: fa kullu aabidin aw sajidin li gayrillahi fi zahiri fa ma abada wala sajada illa lillah. Ndax loolu laaye ja koy leeral mooy: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan. Mu bañ ak mu nangu da koy def. Ñii bañ di ko def, ñi nga xam ne dañuy nangu def gi mooy jullit ñi ak ñi nangoo jaamu Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy lànk te ci lànk lañ koy defee mooy yéeféer yi. Nan lañ koy defee ci lànk? Mooy ñu dem sujjootal leneen loo xam ne du Yàlla. Yàlla moo leen forcé ñu sujjootal ko moom Yàlla, wante dañ koy defee ci kanamu leneen, jàpp ne loolu la ñuy sujjootal. Force nag xuduu boobu ak tazallul boobu faaw mu am. Moo tax nag liñ ko defee ci kanamu leneen nag moo tax xaqa alayhim al adab, moo tax mbugal rek moo leen cay fekk. Lii mooy li tax doomu aadama li ko Yàlla digal mu ciy déng-déng di def lii ko neex, la ko neex mu bàyyi. Léegi su ko neexee mu def lii, su ko neexee mu bàyyi, sañ a ñàkk a jaamu Yàlla, sañ a weddi Yàlla, sañ a nangam. Loolu li tax mu def ko mooy Yàlla moom moo ko bindee leen noonu. Yàlla nag mbindeefoon yeneen yi am yëpp bindeewu leen noonu. Moo tax doomu aadama sañ a gis la Yàlla wax ko ne ko lii maa ko garanti, mu dem di ca dang-dange, waaye yeneen mbindeef yëpp kenn du ko def. Mu sañ tamit li ko Yàlla digal ne ko lii dee ko def, mu cay gàttañlu. Loolu doomu aadama rek moo ko am. Moo tax nag faaw am tarbiya boo xam ne moom moo koy wëlbati ba mu mel ne ñeneen ñi, ba nga xam ne li ko Yàlla sant da koy def, mel ne koo xam ne amul appareil boo xam ne dafa sañ a bañ ci biiram. Iraada geeg lépp da koy mujj jox Yàlla. Loolu tasawuf nag loolu lay liggéey. Loolu nag xam naa ne moom la ñuy leeral ci xikma jii di ñëw. Ñu ngi jéggalu ci guddal bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.